Yaay Adjaratou Awa Faye Ndiaye di présidente groupe d'appui pour l'action et la solidarité di groupe GAS El Hadj Mbaye Garmi. Wax naa léegi ak weer bi di octobre rose, ñoom ñu ngi amal consultation gratuite yu ñuy amal ca HLM Grand Yoff. Groupe GAS nag ay jigéenu jàmbaare ci ne.
Waaw, xam naa ne Baye Cheikh Gas moom il faut mu faram-fàcceel ñu lan moo waral groupe Gas. Ndax lu rëy la, ndax nit ñi mën ci xam dara. Waaye octobre rose buñ ko dëgmalee, mu am ñoo xam ne ñi ne ñi ngi jóg pour contribuer ci seen réew. Loolu nekk na lu am solo. Tey nag déplacement bi rëy na lool ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Seen loxo jógul ci réew mi. Lu ñu am dañu koo delloo ci biir réew mi. Bëgg tubaarkàlla ñi nga xam ne nii dañu am cancer, yàlla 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 ñu def ci li nga xam ne nii moom la ñu man.
Amin.
Ñi nga xam ne tamit tubaarkàlla seen loxo jotul seen ginnaaw, lu ñu jëlee ci ay bés ci ñooñu rek la ñu koy delloo. Kon groupe Gas daal dëgg-dëgg exemple ci jigéenu exemple yi, exemplaires yi. Dëgg-dëgg ci la ñu bokk. Kon daal teewaayam bi tey teewaay bu rëy la. Mais groupe Gas daal bëgg naa xam lan mooy tur wi, lu ko wundu, ndax tur wi dafa fort.
Lu ko woon.
Tur wi dafa fort.
Waaw, ñeen danañ ko laaj présidente Assane balaa ñu la ciy jox kàddu, ndax yow ci groupe bi nga bokk, yaay seen càmmin.
Waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ñu ngi lay nuyu yaay.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi nuyu nag sunu doomu xol, sunu doom de cœur El Hadj Pape Cheikh Diallo.
Ndeysaan
Di ci teg nag fans club bu gaz muy Garmi, El Hadj Garmi, ak membre gaz bi di oustaz Assane Seck.
ndeysaan ndeysaan
Maa ngi leen di ziar ak sama doom yi fi nekk ñépp.
ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni groupe gaz da tey ñëw na.
Ndeysaan.
Groupe gaz nag, Garmi,
Waaw.
association jigéen la ba nga xamee ni dan ne tàccu jeex na ci àddina,
Dëgg la.
toog ci taatu garab di playin jeex na ci àddina ak di wure. Groupe gaz ni fecc meeg way beeg yooyu yëpp jeex na ci àddina, nan takk sunu sër te liggéey.
Ci liggéey.
Léegi da nga ma laaj lan mooy groupe gaz. Groupe gaz social moo ko tax a jóg ak développement. Ñun nag depuis le 18 novembre 2017 ba ñu réunir, dañu am ci sunu plan de stratégie neuf composantes yi nga xamee ni santé ci la bokk, social bokk ci, religieuse bokk ci, culture bokk ci, assainissement et environnement bokk ci, relation internationale bokk ci, ak partenariat et foire.
Bokk.
Loolu mooy sunu plan stratégie. Moo tax nag tey jii bi nga xamee ni ci mois d'octobre la ñu ne, groupe gaz ni foog ñu jóg jàppale population bi, woote fa une journée de consultation médicale, def vraiment dépistage du cancer du col de l'utérus ak du cancer du sein, ndax yóbbu na fitu jigéen ñépp.
Ndeysaan. Waaw waaw. Rose. Wallahi wallahi wallahi.
Sincèrement, bu ñu jógee ci loolu, am nañu consultation gratuite gynécologique ak diabétologique,
C'est important.
am consultation ophtalmologique ak don en médicament. Ku am sa ordonnance na nga ñëw ñu may la garab.
Ah, loolu de for na.
Wallahi, ñun nag ci loolu rek la ñuy dox. Ñëwoon nañ fi daaw ba ñuy def sunu première édition conférence, daañ fi ñëwaat incha allah, ndax ñu ngi koy waajal. Waaye daal le 12,
Yéen mënulu ma leen dara, lu ngeen xewle ñëw leen.
le 12 ci kàttanu Yàlla daal, ca poste de santé HLM Grand Yoff, woote nañ fa journée ba nga xamee ni journée boo xam ne bu gaz génne rek daañu xam ne gaz génn na,
Yéen a ma jur. Gas génn na.
Macha allah.
parce que nag gaz, les grandes dames, les femmes de valeur ñoo fa bokk.
Ñoo fa bokk nekk.
Démb dama julliwul benn heure.
Baye Cheikh, xam nga nag dafa am ñoo xam ne ñii ñu ngi ci biir kër yi
Waaw.
Non, julli naa fajar ma dama koy
te feebar,
Man loolu moom mooy ci gën a neex, le fait que ak jigéen boo mënti nekk mën nga dem ñu defal la consultation, xoolal la sa ween te doo fay dara.
amuñu lu ñu. Wallahi, très bien, gratuite, gratuite.
Waay waay,
Soo ñëwee da ngay xool rang bi mu nekk mu sori lool. Ñu xam ne li ñii tey Bëggoon nañu dem faju ji ci seen teew yu bakkan, mais
wallaay.
Dañoo
manuñu
Mais mënuñu ko.
mënul.
ko.
Waaw, dañu mën,
Wallaay,
Manuñu ko.
Tonton
dañ
amuñu moyen.
Garmi,
ñu ñemewul sax.
Billaahi.
damay lay yokkal foofu rek. Keroog ñi ngi waxtaan ci mbirum cancer du sein ak suñu yaay Mame Diarra Kébé, mu ñuy wax ne am na jigéen yoo xamante ne dinañ gis ni feebar nañ, mais bu ñu leen waxee def palpation ne leen feebar ngeen, du ñu mun a dajale 75 000 bi pour
Billaahi.
Ouais.
dem defi mammographie, dajale waat yeneen xaalis 300 000
Billaahi. Billaahi.
Bari na.
pour xool naka la ñuy defee chimio yooyu. Loolu mooy tax balaa ñuy dajale ba muy mat, feebar bi avancé mën leen.
Feebar Billaahi.
Donc mois bi moom, képp kuy jigéen rek, foo dégg consultation gratuite yi, ñu jug dem waa ñu wuyu ji consultation yi, parce que c'est important aussi.
Gratuit, jógal nga dem. Wallaahi.
C'est cher en temps normal, buñ ko subventionné wala ñu wàññi ko bu baax a baax a baax, na ci ñëpp profiter.
Vraiment.
Dëgg la.
Waaw, loolu man dama si sob rek gërëm Adja Awa, ñaanal leen Yàlla initiative bi ñu jël, yàlla na ko Yàlla mottale. Ndax ku taxawu jaam Yàlla yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow Yàlla moo nekk sa ay service.
Allahumma amin.
Kon solution bi yomb na. Soo bëggee Yàlla nekk si sa ay mbir rek, nekkal si mbiri jaam yi.
Service doomu aadama.
Yàlla si service lay nekk 24 heures sur 24. Te Yàlla buggul mukk bëtu jigéen du xonq.
Cey.
Daf ko wax lu dul jeex si Alquran. Nee na si Alquran, nee na jigéen ñi nañu fexe seen ndoxu bët toujours nay
Dinañ ko répété, góor ñi di ko dégg.
Di weex.
fer di weex tal, fu mu xonqe rek nañ ko fomp ba mu set. Beneen bi, ba muy wax ak jigéenu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay soxnaam, nee na li may def ngir jigéen ñi seen xol ak seen xel fu mu toll di dal di neex.
Di dal.
Beneen bi, Yàlla moo wax yoon Sayyidatuna Maryam alayhi salaam ne ko bul jaaxle, bul tiit. Kon Yàlla dafa bëgg ñuy taxawu jigéen ñi. Dañu wax ne nit ki su fekkente ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ko nattoo peut-être mu feebar, ñaanal ko Yàlla mu wér. Ñaanal ko Yàlla mu wér du question foo toll war a mën a jukki sa poos wala jënd ordonnance naan Yàlla nga wér, Yàlla nga wér. Déedéet, yow sa ñaan mooy nga génne jox ko.
Jox ko.
Médecin bi ñaanam mooy mu taxawu ko. Ki nga xamante ni moom mooy bind ordonnance mooy mu oyofal ko. Mais ñu mel nii li leen war mooy toujours ñuy dimbalante.
C'est à saluer de.
Ndax li may faral di wax, nañ ko bàyyi xel. Mbay am na loo xam ne mu ngi ñuy dàq ñun ñëpp, danañu jàpp muy télé.
Tële.
Ku gudd fan télé. Kon nañu dimbalante, jàppalante te Yàlla tax.
Wallaay dëgg la. Wallaay ko gudd fan tële. Xoolal li nga wax rek.
Waaw, ku gudd fan télé te ñëpp lay jàpp.
Chet te
Dëgg la.
Télé ñëpp lay jàpp ne la nuut taxawal.
Kàttan.
Noo mel rek am na ku la ko ëppoon tey mu ngi toog.
Non mais c'est vrai.
Maa mu ngi feneen. Kon
Ah, yaa ngi koy
C'est très sérieux.
nañ si bàyyi xel, nañuy jàppalante, nañuy dimbalante te Yàlla rek tax.
commencé yëg bi.
Te lii octobre rose bi du mbiru jigéen ñi. Góor ñi ay jigéen ñoo leen jur.
Surtout ça, oustaz, c'est important.
Buñ ko bàyyi ak jigéen ñi, nañ
Ba
Ah, baax na.
ko xëccoo ak ñoom.
pare oustaz, dañu yaakaar ni cancer du sein jigéen kese lay jàpp.
Jigéen rek lay dal, day dal góor.
1% wu cancer du sein yi góor yi dañ koy am.
Mais j'ai vu hier que ne kii papa yi Beyoncé muy wax ne dafa am cancer du sein.
Beyoncé, merci, loolu la am.
Ouais.
Gis naa loolu mu koy wax. Donc pour wax ne ni muy dalee góor ñi.
Oustaz branché.
Waaw, non, actualité dañ koy topp.
Ni muy dalee jigéen ñi lay dalee góor, bien sûr.
Ni muy dalee jigéen ñi noonu lay dalee góor ñi. Kon yëf yi nekkul mbiru jigéen, mais mbiru humanité la. Nañ ci taxaw jàppale si nit ñi te Yàlla rek a tax.
C'est important, oustaz.
Te Yàlla lu mu faj faj mu faj mu faju, dan nañu ko fi Yàlla jëlee. Mais nag ak sabablu yéen
Allahumma amin.
Amin.
daal dundaleen te wér rek, incha Allah.
Bàyyi nga may ma nag ma gërëm ndax mënul ñàkk.
Du ñàkk, Yàlla baax na. Problème.
Sunu ñaari marraine yi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla sédde, muy première dame Ajaratu Marème Faye Sall
Waaw.
Nit ku baax ki.
ak sunu sëriñ ba soxna Bali Muntaxa Soyubu,
Bu baax.
Wallaay.
Bàjjen.
ñu koy nuyu di ko ziyaar. May gërëm nag ndax benn lam rek du kalang-kalang.
Yéegalal micro bi tuuti nii.
Déedéet.
Sama membre bureau yi nga xam ne fu ma dee ñu pikiiru fa, muy nag
Ndeysaan.
Sa ñoom yaay.
sama vice présidente Ajaratu Ummi Thiam Sangare, di sama secrétaire général madame Sangare Oumy Thiam, sama vice présidente madame Binet Sow, trésorière Alima Gueye, commission sociale Ajaratu Daba Diakité ak Ndeye Issa Ndiaye, commission religieuse Adja Soda Samb ak Yaay Khady Diop,
Sutura rek.
Ndeysaan.
commission organisation madame Alice Ba ak Ajaratu Bintu Gueye Mandiaye ak Adja Ndeye Pen Madiara, ñu nga xam ni ñoo nekk ca diaspora ba di ma liggéeyal liggéey bu rafet, macha Allah.
Macha Allah.
Ndax li ma naan ñun kenn toogul, ñoo nga été ji de, waaye ñu ngi ñëw benn par benn.
Déedéet.
Ah.
Waaw, groupe gaz daal liggéey la ñu xam. Bu nu liggéeyee ba pare nag yóbbu ko ci daara yi, yóbbu ko ci démunis yi, macha Allah, def social ci population bi, loolu daal moo ñu tax a jóg.
Wallaay yéen a ngi def social.
Macha Allah, macha Allah.
Donc rendez-vous bi incha allah le 12 octobre la.
Le 12 ci kàttanu Yàlla.
Le 12 fi nga xamante ni mooy poste de santé bu HLM Grand Yoff.
Lam Grand Yoff.
Xanaa peut-être joxewaat numéro groupe gaz pour jigéen ñi ci bëgg a bokk ci mbootaay bi, Adja Awa.
Pour que jigéen ñi bëgg a bokk.
Groupe gaz nag ku ci bëgg bokk rek wootee la 77 633 42 83.
42 83.
Waaw, ensemble pour vaincre le cancer, sensibiliser la population.
Macha allah.
Jërëjëf.
Na ci ñëpp jàpp nag, Baye Cheikh.
Incha Allah.
Waaw, na ci ñëpp jàpp ndax jàpp bi daf ci am solo.
Wallaay, daf ci am solo.
Parce que ñoom yokkuwunu. Mënuñu baisser bras. Xalaatuñu tamit seeni bopp. Li ñuy yëngu, dañoo bëgg population bi yëpp am jàmm.
Macha
Kon daal na ci ñëpp jàpp.
Mais li ma ci bëgg a yokk rek, man du ci
Macha Allah. Mais dafa am ñeneen ñuy ñëw, Fallou ngi ñëw ci yow.
Dama doon bëgg a wax lu neex ci sànq wax.
Vas-y, vas-y, vas-y alors, vas-y.
En fait, juste rek pour wan ne solidarité doomu aadama la ko Yàlla jagleel, pour wan la rek ne la Yàlla daf ñu wàcc ñun suñu biir ci pour ñu mën a dimbalante suñu biir. Li ko waral mooy bu solidarité amulee rek, àdduna day tukki. Ndax boo ko xoolee rek, dafa am ñu ñu jege lool te misaal la. Boo xoolee tey muus buy wasin te du wasin benn wala ñaar wala ñett, dafa ndànk rek, amul sage-femme, kenn du ko assister, amul kenn kuy taxaw pour mu mucc, waaye Yàlla koy tiim di ëf biir bi muy sedd, muy wasin te du benn doom. Donc xam nga ne donc foofu muy mala boo ci mënti jël, waaye doomu aadama solidarité bi nga xamante ne dafa ndànk ko soxla. Laa ilaaha illallah.
Pardon, ma Dama la soxla kay.
Gëm Yàlla dafa am solo. Parce que Cheikh bilaay li ma wax baax na de.
Pardon, dama la soxla.